Ku weddi seetal Ahmadul Makiyu bam laata donn Ahmadul Makiyu. Noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli ci ab yonentam ak ñoñam ak saabaam ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñëpp ci weeru safar bi ñu nekk. Tey la 2 fan ci weeru safar. Ñu ñëw ci seen jotaay bi ñu tuddee Mbégteem Safar. Tey nag dañ leen indi loo xam ne ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko nettali, radiyallahu taala anhu, moo ko nettali ci Minhul Miskiya fil Xawaarixil Mbakki yi. Boo demee ci Minhul Miskiya bi doomam Sëriñ Tafsir Diop mool ci paas 7, da nga koy fekk lii may wax: wa minha arnabiyatun wa qissatuha anna muridan lahu yusamma Muhammad Ibnu Masis alhafiz xaraja daxwatan ila baxdi xawaijihi fa taxarrara lahu arnabun. Ba ni xisa bi jeexee, mu ne kat xisab lëg gii mooy benn muritu Sëñ Tuubaa, benn taalib Sëñ Tuubaa bu ñuy wax Muhammad Masisi alhafiz, doonoon ko doonoon am kaang, moo génn yor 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 dem ci lenn ci ay soxlaam, gis ak lëg ci wetu miir bi. Lëg gi taxaw taxaw mel ne ko gëlëm. Nee na murit ba daal di wax ne: Maali haada, maali haada al arnab, waaw, laa yafiru min nii. Waaw, lu tax lëg gi de moom dawuma? Te xam ngeen lëg bu gisee nii rek peccte ku daw. Nee na ma jege lëg ga, lëg ga taxaw fa mu taxaw, ma jël sama kaala jàpp lëg gi, daal di jublu ci Sëñ Tubaa. Nee na xaw ma sax lu tax ma dem ci Sëñ Tubaa, waaye sama xol daal ma ne ma demal ci sëñ bi rek. Fa ataytuhu fi alqatin azimatin ka aadatihi yaituhum. Nee na ma ñëw fekk Sëñ Tubaa ci xalqa bu mag, ni mu ko baaxoo def, di waar nit ñi, nit ñi wër ko, mu di leen di waar. Fa qultu: assalaamu aleykum. Ma daal di nuyoo. Sëñ bi dama: wa aleykum salaam. Waaye Muhammad Ibnu Masise ñee naa ko ci wa aleykum salaam jii mu dégg ci Sëñ Tuubaa. Xaw ma ku mën a doon, waaye jàmm am na ko de àddina ak alaxira. Wa aleykum salaam jii mu dégg ci Sëñ Tuubaa, noo def mu am jàmm. Fa qultu: yaa sayq, haada arnabun. Fa taxajjaba. Ma ne Sëñ Tuubaa, ma ne yow sëñ bi, lii de lëg la. Sëñ bi yéemu, daal ne: subhanallah, tudd naa sell ak sama borom. Atadruuna ma ataa bihi? Ndax xam ngeen lëg gi lu ko tax a ñëw? Xaaloo laa. Ñu ne ko déedéet. Mu ne: maa ataa an baatilin, innama ataa li xikmatin naafiatin sa uxbirukum. Lëg gi ñëw fi ci ak neen de, dafa ñëw ngir xikma bu am njëriñ, dinaa leen ko wax. Wa kaana mustaqbilan fastadbara qalilan wa xaala: innama ataa li yudakkira bi yawmi alqurbati wammi haihi bi hadha al yawmi. Mu ne lëg gii kat dafa ñëw dañu fàttali bisub tumuranke la, bis bi ñu dem ci géej gi, bis bi natt yi tàmbalee, moom la ñëw dañu fàttali ak far gi ko sun borom far ci bis bii tey lëg gi ñëwee. Cheikh Mouhamad la ñu daga nee na: wa kaana yawmul qurbati saamina xasar safaru jaysasin wa kaana sabtan. Nee na sëñ bi bi muy génn dem ci exil bi, bi muy génn di dem ci tukkib géej gi, ci tumuranke gi, ci fat, nee na 18 fan la woon ci weeru safar 1313, 1313. Loolu moo tolloog le 10 août 1895. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na bisub gaaw la woon, bisub samedi la woon. Sëñ Tuba ak gaaw sax danañ ci ñëw. Sëñ Tuba ak gaaw, loolu rek naa leen ci defal jotaay. Mu ne wa kaana yawmul arnabi yawmul xamis saamina xasar safaru masasin. Nee na bis bi Mouhamad Masise, Mouhamad Ibnu Masise indi lëg gi ci sëñ bi, sëñ bi ne lëg gi ñëwul ngir neen, dafa ñëw ngir xikma bu am njëriñ, danañ ko xibaar. Nee na bis boobu bisub alxamis la woon, doon 18 fan ci weeru safar 1340. Loolu moo tolloog le 21 octobre 1921. Kon ndeke nattu yi ñu doon teg sëñ bi ci tumurank gi moo tàmbali safaru jay sa seen 18 safar 1313 ba ci alxamis 18 safar 1340. Diggante boobu mooy nattu yi. Kon Liñ ciy njëkk a jàngate mooy ndekete tumuranke bi, nattu yi ak balaa yi mi ngi tàmbalee 18 safar. Waaye ndeke nattu yi ak balaa yi ci bisu 18 safar lañ ko teggelee sëñ bi. Kon bisu 18 safar dafa ala dawme, ci la nattu yi tàmbali, ci la nattu yi jeex. Loolu la ñuy njëkk a jàngate ci xisa bii, mooy 18 safar ci la nattu bi tàmbali, waaye 18 safar ci la nattu bi jeex. Lii sëñ Tuubaa moo ko wax, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettali.
Mëneefu laa gotti ba suul sa jëf yi.
Kon day mel ne mille am sasin 1341, 1342, 1343, yooyu yëpp day fekk ne nattu yi jeex na, nattu bi jeex na ba sëñ bi tàmbalee jot fayu tumuranke gi. Kon masasin moom ci la nattu bi ci la nattu bi jeex. Loolu la ñuy déggee ci texte bii. Kon waaye danañ ci déggeen sëñ Tuubaa kat ndeke bokkoon na ci ab liggéeyam mooy nit ñi wër ko mu di leen di waar. Loolu mooy fonction sëriñ, mooy waare, fàttali nit ñi Yàlla, delloo nit ñi Yàlla. Kon nattu yi mi ngi tàmbalee ci sëñ bi ci jay sasin ba ci masasin. Loolu boo ko xoolee jay sasin ba ci jag sasin 10 at la, jag sasin ba ci jal sasin 20 at la. Day mel ne 27 at ci la nattu yi doon ñëw. Ci ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar nag ca masasin ci lañ wax sëñ Tuubaa ne ko nattu yi jeex na. Kon daal liñ jàngee ci texte bii mooy 18 safar ci la nattu bi tàmbali, ci la sëñ Tuubaa dem ci géej gi, ci la génn dem ci géej gi. Waaye 18 safar it ci la ko Yàlla xamal ne ko natt yi ma doon teg ak balaa yi yépp te dañ na bis ni ko tey. Kon 18 safar dafa ala dawme. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.